Suñuy jooy li ñuy jooy moo di bëgg Baay Ñas. Suñuy ree li ñuy ree moo di bëgg Baay Ñas. Suñuy tukki yóbbante ba moo di bëgg Baay Ñas. Suñuy waay, suñuy bagaas moo di bëgg Baay Ñas. Ñun daal suñu lépp lañu jël jox Baay Ñas.
Ñuy àndaat ak yéen ba léegi ci Xudaamul Fayda TV, comme ni ñu koy defee ci suba ak léegi ci programme gàmmu gi. Tey jii nag ñu andi leen ki nga xam ne moom mooy ki yor wàllu organisation bi di Abdoulaye, nga xam ne chaque at taxawaayam moom mooy taxawaay boo xam ne mag ñeek ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñëpp dañ koy sant di ko gërëm, ndax dafay taxaw taxawaay boo xam ne dafay mët dafay tabaarakallaahu. Tey dañu leen di bàyyi kàddu gi, moom mu yéegee leen li nga xam ne noonu la programme bi doxee ak nan lañ koy dundee chaque at fii, ndax yàgg na ci ay ati at ci jamono ba léegi nii mook suñu mag bi am ensemble ñu ngi ciy àndal ñëpp ñëpp ñëpp. Chaque at dañ koy taxaw comme ni ñu ko daan demee. Comme moom mooy président d'organisation bi, léegi dañu koy bàyyi ak yéen mu jox ci ay kàddu, wax xalaatam ni mu gisee gàmmu gi ak ni ñu koy dundee. Bisimilah.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waa Bichri TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital suñu nuyoo ci sëriñ bi Cheikh Baye Khadim Fayda Tidiane. Ñu ngi nuyu Chérif Taha, di nuyu Cheikh Alhaji Barham Diouf, ñu ngi nuyu mbokk taal yëpp. Waaw, di leen ndokkeel, di wax li anni Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun badalin nasirina jalaaluhu hilaalun rabbi fi jaa Muhammadin xam na ne bushra wa nawaaluhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel mbokk taal yëpp ci weer bu tedd bi nga xamante ne dañuy fuglu jamono ju nekk di ko fekkee. Waaw, di am mbégte nag, di am kontaan ndo di fekkee gàmmu gi, di sant Yàlla beneen yoon. Comme ni ko Mikaël waxee rek, ñun ñooy président d'organisation bi, mais lépp luñ mënti def rek, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Ñuy def xidmaal Cheikh Ibrahim la, xidmaal suñu wasila Baye ak tamit dimbali ko ngir yokk yoon Yàlla la rek. Ñu ngi wax alhamdulilah, ndax yegg si nañ ci démb guddi ñu dal.
Soxna Mariama, suñu séeri, suñu lépp. Yàgg ànd ak ñun, yàgg ànd ak ñun ci gàmmu gi. Dañ lay bàyyi suñu micro Xudaamul Fayda TV. Waaw, ñu noo gisee gàmmu gi?
Man maa ngi fële ci biir fekk ma ko
Fa laa lay fekk, maa ngi ñëw léegi.
Neex na torop vraiment. Na jàmm ji bari.
Tey boo doon jox exemple ñi nga xamante ne ñoo ñëwul la, lan nga leen di wax?
Lu ma leen di wax? Lu ma leen di wax comme?
Waaw, sa mbokk soxna yi nga xamante ne ñu nga bokkal liggéey bi rek.
Lan nga leen di ñaax?
Lan nga leen di soññ daal?
Ci wàllum ñëw fii nii, d'après yow liñ ci xam ak liñ ci gis.
Ah, xanaa ñu góorgóorlu rek di ñëw chaque année si gàmmu bi, waaw, di ànd ak nit ñi si liggéey bi, lépp lu ñu def rek ñu def ko.
Sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu gu mujj, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Baye Mbaye mu Seexul Xayri, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Waaw, kon ñu ngi lay bàyyi, jërëjëf.
At bu nekk baraada bi moom moo koy seet, bu la jamee kaas moom dangay kontaan, mooy tax ba xoolal bu ñuy liggéey duñu yëg coono. Te dañ koy bàyyi moom mu sànni kàddu nu mu gisee gàmmu gi ak nu mu ko dundee ci ren jii nii, macha Allah.
Waaw, gàmmu gi sant bu baax a baax a baax. Waaw, comme ñun moom xam nga rek mel na bàyyi moom buy dund sax, maanaam buy def ñu dund lu mu tar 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 day ñëw gàmm. Amoon sax ren sax man dama xaw a tawoon nii sax, mais waaw, jaante naa ba bàyyi teg na ma loxo ba mu ñëw. Dañuy sant baax a baax a baax. Waaw, di wax ni yal na ko Yàlla fekk ay ñu koy teew ay at yu bëree bëri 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 bëri, te gàmm bu ñëw rek Yàlla dax bu ñu weesu. Jërëjëf Baye, jërëjëf Baye.